Moom sunu borom mu ne ci la leeru sunu borom gi baj baji. Bi leeru suñu borom gi baj bajee, ci la am leer gu ci doge. Leer gi ci doge nag, leer googu ci doge, Seyid Cheikh nee na moom la Yàlla xool bëtu jalaala. Leer gi toxu. Maam Cheikh nee na bi ko Yàlla xoolee leer gi toxu, mu ne ko kun habibi fa yakunu Muhammadu rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko nekkal sama soppe, leer gi nekk yonent Yàlla Muhammad. Léegi kon leer gi existé na. Léegi jëmm jee des.
Ndeysaan.
Bi leer gi existé, Yàlla war ko créer jëmm jum ko def. Mais pour Yàlla créer ko jëmm jum ko def, Yàlla jëmm jum préparé rek xeeb ko.
Ndeysaan.
Jëmm jum préparé rek xeeb ko. Parce que nee na sama leer gi, jëmm ji ma koy def, jëmm jooju warul yem ak jeneen jëmm. Looloo tax doomu aadama foor.
Ndeysaan.
Léegi jëmm ju Yàlla préparé xeeb ko, ba bi Yàlla yettee jëmm ju ñuy wax maam aadama. Bi mu dajalee li mu dajale ci suuf ak ndox, bind yonti Yàlla aadama ba mu taxaw, ba mbind ma yegg nag, maanaam bind na ko ba statue bi taxaw ni nit di mel, comme ni nit di bindoo noonu la taxawee. Léegi nag mu des aadama war a fonctionner, mooy cër yi war a yëngu. Yàlla nag utiliser leeru Sayyiduna Muhammad Bi cër yi waree yëngu, ci la Yàlla utiliser leeru yonent Yàlla Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo tax Cheikh Alhaaji Malick di la wax ni wa allama Allahu haadina nubuwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasabi.
Tey.
Cheikh Alhaaji Malick nee na keroog bi Yàlla bindee aadama ba mu yegg, mu war a jël ruux sol ci jëmmi aadama, keroog la yonent Yàlla Muhammad yëg ak nubuwaam. Maanaam keroog ci la Moustapha ak nubuwaam di door a am benn mission. Première mission am mooy ñu jël leer yonent Yàlla Muhammad tabbal ko ci aadama pour aadama mën a fonctionner.
Mën a fonctionner.
Biñ ko tabbalee ci aadama, aadama mën a fonctionner. Xam nga bu Yàlla di wax, bi Yàlla naan isjudu li aadama fa sajadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirina, booba leeru yonent Yàlla Muhammad nekkul woon ci aadama.
Fan la ne woon?
Mais gis nga boobu bu fekkoon leeru yonent Yàlla Muhammad mi ngi ci aadama, Iblis mënta lànk sujjóot bi.
Dëgg la, fu leer ga ne woon.
Voilà, booba Yàlla mi ngi denc leeru yonent Yàlla Muhammad. Mooy leer gi ya jib Moustapha wax na Jibril bis ni ko ci seen waxtaan. Jibril, man ak yow kan la Yàlla njëkk a bind? Jibril ni ko Yàlla bi may bind booba dara newu fi. Moustapha ni ko dara dara. Jibril ni ko dara, xanaa benn biddiw boo xam ni biddiw bi daan na fenk. Su mësaana fenk, balaa fenkaat dina toogaat 70,000 at. Biddiw boobu fekk fenk na 70,000 at, Yàlla door maa bind. Yonent Yàlla Muhammad ni ko maay biddiw ba.
Maay biddiw ba.
Wa ana zalikal kawkab, maay biddiw ba.
Maay biddiw ba.
Kon duma sa morom. Leer gi Yàlla amel na ko ba pare denc ko, maanaam leer gi am na ba pare Yàlla denc ko. Cheikh Ajmal ne nuurun waaye mina nuuri. Leer la, mais ci leer la jóge. Gan leer la jóge? Ci leeru sunu borom la jóge.
Ndeysaan.
Léegi nag Yàlla jël leeru yonent Yàlla Muhammad Roof ko ci Adama, Adama fonctionné.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci gàttal ñu bindal ko Hawa. Biñ ko biñ biñ sa biñ jëlee ci moom bind Hawa, ñoom ñaar la Yàlla boole. Bi leen Yàlla dugalee aljanna, lañ lam leen tere ñu def ko, Yàlla wàcce leen ci suuf. Waaye loolu lépp Yàllaa ngi préparé juddug Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Chemin boobu ñu jaar, bu ñu fa jaarul woon, Yàlla jaarale leen ci beneen chemin pour juddug yonent bi.
Waaye faaw rek yonent bi
Faw yonent Yàlla Muhammad gane àdduna, parce que objectif sunu borom du Aadama, du Hawa. Objectif sunu borom mooy leeru Sayyiduna Muhammad bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla loolu rek ko ñor. Cheikhul Haaji Malik nee na maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Cheikhul Haaji Malik nee na Yàlla bindul dara pour moom. Li mu bind yëpp benn jëmma tax mu bind ko, mooy Sayyiduna Muhammad Léegi nag leeru yonent Yàlla Muhammad di toxoo ci Aadama, nekk ci Aadama, maanaam def nañu leeru yonent Yàlla Muhammad ci Aadama, ma fonctionné na.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla sàkk na ci leeru yonent ci Aadama, bind na Hawa. Waaye bi muy bind Hawa da ci ëf leeru yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yëgoo ni booba ak léegi ba addunay tukki, luy juddu ci àdduna rek leeru yonent bi lañ ciy ëf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que buñ ci ëfful leeru yonent Yàlla Muhammad du mën a fonctionné.
Du mën a fonctionné.
Waaw, moo tax loo gis rek na nga ko natt ci leeru Sayyiduna Muhammad Bi nga xamante ni Adama def na loolu aljana ba Yàlla génne ko aljana mook Hawa, ñu wàcc ci kaw suuf, ñuy am ak njaboot, mais par seex la ñuy jur.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ña saa yu ñu amee doom seex lay doon. Cheikhul Haaji Malick nee na bi ñu egsee ci siisa, ci la ñu jur benn doom.
Benn doom.
Waaw, lu tax? Mu ne parce que booba leeru yonent Yàlla Muhammad Yàlla nga ko def ci yonent Yàlla siisa.
Ndeysaan.
Te booba leeru yonent Yàlla Muhammad du buuxante. Wa gayru thiithin fa ma tati hawaahu munfaridan. Ñu ne Alaaj Malik lu tax? Mu ne takrima nuuri gayra musdahami.
Cheikhul Haaji Malick nee na Yàlla mi ngi judduloo siisa mu nekk kenn. Lu tax mu wéetal ko? Mu ni booba leeru yont Yàlla Muhammad a gi ci moom, te leeru rasulillahi du buuxante.
Du buuxante.
Du xat-xatloo kenn.
Déedéet.
Bi nga xamante ni nag tànnal na ko ay maam yu baax, moom Sayyiduna Muhammad Mu toll ci ma baayam juddu di Abdullahi, Abdul Mutalib jur ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla war ko tànnal moom Abdullahi soxna su baax.
Soxna su baax.
Waaw, mu dellu si ci li ma la waxoon ni la, soo bëggee doom ju baax, da nga koy tànnal ndey ju baax. Mais boo tànnul ndey ju baax, munoo garanti doom ju baax. Yàlla pour bañ ku reprocher yont Yàlla Muhammad dara, moo tax mu tànnal ko ndey ju baax. Booba Abdullahi mi jur yont Yàlla Muhammad dafa bëri ay pakk, maanaam dafa bëri yu koy dal. Su jugee ci lii dal ci lii, su jugee ci lii dal ci lii, su jugee ci lii dal ci lii. Mag ñi daje woo baayam Abdul Mutalib, ni ko gis nga sa doom ji, soo ko teelu te wutal soxna du jug ci lii mu ne, ndax amaana li nekk ci moom moo ko ëpp doole. Léeg-léeg nga gis xale bu léej sax ñun la lim yanoo diis.
Lim yanoo diis.
Léeg-léeg nga gis xale buy dugg ci yenn ñu naan la lim yanoo diis. Mag ñi dañu ko daan xam. Ba loolu xeetu xam-xam la boo xam ni mag ñi dañu ko daan jàngale. Bi nga xamante ni wax nañ loolu Abdullahi, mu wutali ko, mu koy wutali soxna. Soxna sa nag ba mu koy wuti, Abdul Mutalib mii baayam moo dem seeti soxna sa, mu dal xelam. Mu yëg ni ku ko may Abdullahi, ñoom ñaar mën nañu jur sang. Mu wëlbatiku ñëw, bi mu ñibbisee wax ak Abdullahi, ànd ak moom dem seeti soxna sa. Moo tax ñaari yoon la. Wa Abdul Mutalibin min baadu marra ila fatati zuhrata zati almajdi wal karami marra ala imraatin tuddaa bi fatimatin tabxil mamala ilayha wa hiya lam turami. Ñaari yoon la. Yoon wu njëkk wa maam ji rek a dem. Yoonu ñaareel ba maam jeeg baay bee ànd. Yoon wu njëkk wa Abdul Mutalib a dem seeti soxna si. Mais yoonu ñaareel wa nag Abdullahi ak Abdul Mutalib ñoo dem.
Ñoo dem.
Léegi nag événement bi ngay dégg ca yoonu ñaareel bala du yoon wu njëkk wa.
Yoonu ñaareel la événement ba xewee.
Waaw kay. Ci yoonu ñaareel bi ci la Abdullahi ànd ak Abdul Mutalib. Bi ñu ñëwee ba tiim Kaaba gi, Abdul Mutalib wax Abdullahi, comme ñoom ñaar dañ koy wër, te ni tànki xale moo gën a gaaw tànki mag. Abdullahi wër ba yeggal te Abdul Mutalib parewul. Fi mu taxaw di xaar papaam pour wër gi yegg, ci la ko benn soxna gis, fekk ko fi mu taxaw, nuyoon teeg moom. Abdullahi fay ko. Mu ne ko damaa amoon soxla ci yow. Abdullahi ni ko lu xew? Mu ne ko damaa bëggoon laataa góor geey pare ñu làqatu ci ruq bi ci ginnaaw man ak yow, ma jox la sama bopp. Su ma la joxee sama bopp ba pare, naa yëkkati 100 gileem jox la, yëkkati 100 diinaar jox la. Abdullahi ni dënn ba mu yàgg, mu ni soxna si, ci gàttal, lii nga ma bëgg a def loo dee moo ma ko gënal, ndax gor su ne war naa sàmm deram, war naa sàmm ngëm-ngëmam. Gor su nekk war naa sàmm diineem, war naa sàmm deram. Kon lii nga may def loo dee bañ ko fekke moo ma ko gënal. Waaye bi Abdullahi, damay wax toujours ni rejeté bi mu rejeté Fatimatu, te Fatima nekkul ku bon, même bu fekkoon te ni dara xewul, yomb gi ci laxasu war naa tax Abdullahi lànk.
Ndeysaan.
Ndax jigéen ju mel nam war a mel, góor ñu bëri bu ñu ko gisee topp ci kawam, moom mu ñëw jox, bëgg laa jox boppam, du ca yem, mu yëkkati 100 gileem jox la, yëkkati 100 diinaar jox la. Masalan ci suñu jamono tey, dama la naan jigéen bu mel na mu war a mel ñëw jox la boppam, yemu ca, mu yëkkati 100 oto jox la, yëkkati 100 million teg ca. Maanaam loolu yomb gi ni mu yombee rek war naa tax yow nga lànk.
Nga lànk.
Ndax war ngaa xam ne am na lu ci laxasu.
Lu ci laxasu.
Ndax bu ci dara laxasul woon, xëy na gi yomb du ko yomb.
Dëgg la.
Fatima nag bonul woon, mais booba moom it dafa gis leeru Abdullahi gi nekk ci jëbi mu gis critères yi nekk ci Abdullahi, te moom jàngoon nañ, jàngaloon nan ko ki war a jur Sayduna Muhammad nan lay mel. Bi mu gisee Abdullahi, mu ni kii la ma jàngoon ci kii laa ko gis. Kii dafa mel ni mooy jur sangu àdduna ak àllaaxira. Léegi moom bëgg naa jur rasulillahi, mais xamul yoon wi mu war a aw. Moo tax mu attaqué noonu Abdullahi. Abdullahi gàntal ko. Ñu dem ñu jël Aminatu may ko Abdullahi. Cheikhul Hadji Malick nee na guddi gi ñu jëlee Amina jébbal ko Abdullahi, bi ñu ko joxee Abdullahi, leeru yont Yàlla Muhammad toxu ci ndiggu Abdullahi dem ci ruxumu Amina. Keroog la mission Abdullahi jeex. Loola tax Abdullahi bi leeru yont Yàlla Muhammad amee ci biiru yaayam 2 weer, ci la baay bi faatu. Baay bi yëgul ëmb gi bi muy dem.
Ndeysaan.
Ndax xamul lu mu fa bàyyi.
Ndeysaan.
Parce que Aminatu bi mu déggee kàddu yi hawaati fi doon wax, moom Amina dafa toog di ñaan ak a neexoon ma teel a am borom kër ba bokk ci ñiy yaakaar a jur Sayyiduna Muhammad. Ndax moom dégg na rek ñu naan tanabbahoo anna nuural xatmi laylukumu qad xalla fi qiimatin min athari alqiyami an atiru baxiro xayral buxuuri wa af risu sajadata takriman ala alqusami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu kañ la? Layla al arubati xalla durru fi rajabin summa al munaadi yunaadi musma al fahimi. Moom loolu rek la dégg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ki ñuy annoncé naan ëmb nañ ko, aka neexoon ma teel a am borom kër man Aminatu ba bokk ci ñi yaakaar a ëmb Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekke booba moo yor leer ga moom Amina.
Te yëgu ko.
Te yëgu ko.
Oh.
Jigéen ñi wan noon lor yépp nag, kenn ku nekk yaa ngi commencé nangootoo génn sa kër, nangootoo dox ñu lay gis. Ku nekk jaakaar ni ki leer gi ni wàcc na, ku ne yaakaar ni yaa ko yor. Cheikh Alhaaji Malick ni danoo juum, leer yonent Yàlla Muhammad kenn du ko ëmb di ko xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amina mi ànd ak leer gi, Cheikh Malick nee na Amina am na 2 weer yu mat sëkk te di gis kéemaan bu ne, mais yëgul ni kéemaan yi muy gis ki mu ëmb a tax.
Cey.
Am na 4 mois, 5 ba sixième mois am ci la Amina di door a yëg ni moo ëmb sangu àdduna ak àllaaxira. Te pour mu yëg ni moo ëmb sangu àdduna ak àllaaxira, dañ ko ko wax. Suñ ko ko waxul woon du ko xam. Jigéen bu ëmb ba am 6 mois te xamoo ni da ngaa ëmb.
Yëgoo. Kon lu ko yëgal?
Dañ ko ko annoncé. Min baadi ma qad xala waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyidal umami. Booba 6 mois la am. Bi mu amee 6 mois ci lañ ko wax ni ko defal très attention, yaa ëmb sangu àdduna ak àllaaxira, waaye nag na nga bàyyi xel ni donte wax nañ la ni yaa ko ëmb, amoo droit wax.
Six mois.
Isa wadaatihi samihi Muhammad al am raktumi ay kitmaani, soo ko defee fa tëxtani mi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
6 mois boobu ñu Cheikh El Hadji Malick foofu la leerale. Xam nga lu jaaxal Amina?
Ah.
Laxaat liy dikkal jigéen dara arrivé wu ci Amina.
Nga ni?
Liy dal jigéen dara dalu ci Amina.
Waaw.
Biiram jógul. Bu biir bi yokku woon sax mu am xel ñaar. Mais Amina biir bi yokkuwul, Amina tàyyelul, Amina xelam teeyul, Amina wàccuwul, Amina lekkul lu wex, Amina sonnul, nelawul.
Kon lu ko yëgal?
Ok, dañ ko ko wax.
Ku ko wax?
Yàlla moo yónni ay hawaatif ñu ñëw ba ci noppam. Ñii nee nañ Jibril alayhi salaam la. Xam nga lu mu ko wax? Defal très attention, yaa ëmb sangu àdduna ak àllaaxira, waaye nag maa ngi lay yëgal ni sa borom nee na su juddoo na nga ko tuddee Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amina su juddoo, moo tax yonent Yàlla Muhammad Amina too ko tudd, yaayama ko tudd.
Yaayam.
Su juddoo, waaw, Cheikh Hadj Mal nee na yaayama ko tudd, maam jee ko rayal gàtt. Yàlla nañu Yàlla fayal Alaaji Malik.
Seydi Hadj Malick.
Maodo nee na baayam fekkewul, yaayama tudd, mais maam jee ko rayal gàtt. Ñu ne Cheikh Hadj Malick nan la Amina dunde desitu ëmb bi? Parce que ki am 6 mois ñu wax ko ko. Xanaa xamoo ni am na ñu bind sax ni yonent Yàlla Muhammad ci sixième mois la juddu.
La juddu.
Danoo juum. Ci sixième mois la ko yaayam yëg, mais taxul mu judd. Amina yëg na ëmb bi, àndaat ak moom yeneen 3 mois, mu am 9 mois.
9 mois.
Bi mu amee 9 mois nag war a gane àdduna, laxaat sa waajaa ngay ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ni pëkk Jibril ni ko kaay, événement xew na. Jibril ni ko lu xew? Mu ne ko sama waajaa ngi bëgg a gane àdduna te bëgguma ëllëg kenn nettalil ko dara, bëgguma kenn assisté ko, bëgguma kenn fekke ko. Yow rek laa bëgg nga dem, soo demee nga assistel ma Aminatu ba Muhammadu Rasulillahi gane àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi Jibril ne jeef ni Amina heure ba jot na, Cheikh Malick nee na liy dikkal jigéen ba mu dikkalee Amina, mu ñu koy tuddee mat.
Mat.
Moom la ñuy wax matu.
Matu.
Waaw kay, loolu di dikkal jigéen ba mu dikkalee Amina, ku ko assisté? Maodo ni Jibril alayhi salaam. Xam nga lu mu wax Amina? Dañu ko sa borom nee na waxtu wi jot na, waaye yow nag amoo ci solo. Ki ci am solo mooy liir bi war a judd. Xoolal liir bi la ñuy laaj ndax bëgg naa juddu heure bii wala bëggut a juddu heure bii, ndax bëgg naa juddu tey wala bëggut a juddu tey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ñu laajee liir boobu di yonent Yàlla Muhammad, Moustapha ni Jibril alayhi salaam heure bii mënuma koo juddu, ndax su ma juddoo heure bii bu ëllëgee guddi dina ma laaj lu tax juddu woo ci man ngay juddu ci bëccëg. Jibril ni ko nan bàyyi ba guddi. Mu ne ko su ma juddoo guddi bu ëllëgee bëccëg dina ma laaj lu tax juddu woo ci man ngay juddu ci guddi. Comme ñëpp a yem ci man, baal ma mos ci guddi gi laal ci bëccëg bi, bu ëllëgee kenn du ndamu ci kanamu moroomam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu tax Cheikh Malick ni la lay dikkal jigéen ba mu déparé dikkal Amina, ma ngi ko tàmbali ca guddi ga moom Aminatu, laataa fajar gay xar, Moustapha laal ci guddi gi laal ci fajar gi, ci la gane àdduna moom Sayyiduna Muhammad. Bi Jibril alayhi salaam di ñëw dafa jaar aljana fekk fa benn malaayika.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii nee nañu ba ko Yàlla bindee moom malaaka moom benn mission rek la am, mooy juddu yonent Yàlla Muhammad. Bu jeexee mission am jeex na.
Oh.
Comme ni Alburaax amee benn mission, mooy jële rasulillahi ci Makka yóbbu ko Baytil Maqdis, jële ko Baytil Maqdis yóbbu ko ca Sidratul Muntaha. Loolu rek a nekkoon mission am. Ba mu jeexee, Alburaax pare na. Mais malaaka moomu tamit juddug Sayduna Muhammad rek a nekkoon mission am. Bu paree Pare na, dara ñoru ko, Moustapha rek a ko ñor.
Yàlla bëgg yonent bi. Yàllaa ko bëgg.
Bi yont bi Jibril déparé ànd ak moom, bi mu yegsee fekk Amina jaaxaan. Fi Amina jaaxaan, biir bi jëmul kaw ndax yokkuwul, dara rëyul ci moom. Li tax mooy leer la ëmb moom Aminatu. Waaye ku dul Aminatu, deret ngay ëmb, te deret day yokku. Looloo tax jigéen su wannee lor, bu amee 3, 4 mois nga gis biir bi commencé changer di gën a jóg. Su amee 5 mois mu gën a jóg, 6 mois mu gën a jóg, 7 mois mu gën a jóg. Moom laay wax gars yi ni leen jigéen bu wannee lor fii ci li ñu miin, su amee weer, ku mu bokkal kër gi di nga ko xam, ndax ku ko romb boo ko jéggee sax mu ne eh jéggiwaat ma yow bu dëgër bopp mi ngi lay annoncé ne am na lu xew. Bu génnee ma ngay tiflee ka sireti, mi ngi won nit ñi ne am na lu xew. Su amee 2 mois, kim ne ñim nekkal dinañ yëg. 3 mois, ay dëkkandoom dinañ yëg. 4 mois, kum romb nga xam li xew. 5, 6 mois, yaay ja mooy wër di ko annoncé biir bi, ndax yaay jaay wër fu mu bokkoon ndayale maa ndawtal, mu ni la bàyyi ma xel, sa jonga ma ja sori na de, boo yeboo di ma sóoraale. Ñëpp yëg ni diw ëmb na. Looloo tax laat léegi da ngay gis jigéen ju war na lor, balaa am doom dina dëj lu ne, wala dañuy xotti rek mu judd, césarienne rek, parce que ëmb bay teel a siiw ba kenn ku nekk yëg ko. Looloo tax léeg-léeg léegi ëmb di yàgg ci yow, da ngay dégg nit ku ëmb bala moo wasin kenn du xam man at la ëmb bàyyi téere génn. Aminatu nag ci 6 mois lañ ko wax ni ko noppil, bul wax, booleeg bu génnee kenn du ko xam ndax biir bi yokkuwul. Lii dal jigéen dara dalu ko ci. Bi Rasulullah waree gane àdduna nag, Jibril alayhi salaam ànd ak malaaka moom, bi mu dikkee fekk Aminatu jaaxaan, laafu nday jooram la jël. Ñu ni Cheikh Alhaaji Malick ndax ci jëmmam la dikkee? Mu ni déedéet, malaaka mi bi muy dikk di rewle si Aminatu, jëmmi picc la yor.
Jëmmi picc.
Ban picc? Maodo ni soo ko dee nattale, dee ko nattaleeg picc mi ñuy wax baaxoñ.
Baaxoñ.
Parce que baaxoñ baat bi dafa weex, li ci des ñuul, jëmm jooju la yor. Bi mu dikkee ba tiim Aminatu, laafu ndey jooram la jël teg ci jëwu Aminatu di ko diri ba tolloog jumbuxu Aminatu. Bi mu tolloog jumbuxu Amina, fa la rasulillahi jaar juddu. Bi mu juddoo moom Muhammadu rasulillahi, dafa farankulaayu ni ko mag di defee, bank ñetti baaraam yi, tàllal ñaari, di joxoñ ci kaw asamaan si naan allahuma rafia laala jalaala rabbi rafia, di tudd màggaayu buur bu kawe bi, di tudd sellaayu buur bu kawe bi, di wax ca kaw, maam ji di ko dégg. Baat yooyu la maamam dégg, daw songu néeg bi, fekk liir bi tëdd, ndey ji tëdd. Mu ni Aminatu nag yow kii kañ la fi? Amina ni ko ñoo ci bokk yam. Kañ nga am doom? Amina ni ko ñoo ci bokk yam. Lii kañ la? Amina ni ko ñoo ci bokk yam. Mu ni ko pexe amul, di rëkk bi xale bu fi juddu dinañu la sang, xale bu fi juddu dinañ la takkal gàllaaj. Dem wëri gàllaaj ga pour ñu takkal ko Amina, pour ñu takkal ko yonent Yàlla Muhammad. Waaye bi ñu yegsee ci gàttal laxaat, dañu fekk Sayyiduna Muhammad fa mu jaaxaan, mënuñu koo gis ndax jëbi moo gën a leer lampe bi, te booba mënuñoo gis li des ci yaram wi. Leer ga ca jëba rek la ñuy seen muy clignoté, mais kenn mënta gis li ci des. Ñu ni safaaw sàkk ci pexe, mu dikk ni Aminatu te ngaa bàyyi ma sang liir bi, su ma paree dàmp la. Amina ni ko man soxlawul ñu may dàmp ndax sonn ma, yëguma sax li xew. Yonent Yàlla Muhammad fi mu juddoo moo tax Amina yëgul li xew. Xoolal ci jumbuxu yaay bi la jaar juddu, amul góom, kenn bandu ko, kenn ñawaatu ko. Bi mu juddoo farankulaayu, bi ko safaawu di làmb, boppam la njëkk a seet, fekk bopp ba set wicc. Mu ni Aminatu ku sang xale bi? Amina ni ko néeg bi yaa ci njëkk a dugg. Mu ni ko loolu mënta nekk, xal ab liir mënta juddu tey heure bii ma ñëw fekk ko fii, kenn duggul ci néeg bi, liir bi set wicc nii, loolu mënta nekk. Cheikh Alhaaji Malick ni safaawo gàtt xel, xanaa xamul ni ñi set ñëpp Moustapha leen may lu nu setee. Kii setal gaa ñi du taq. Wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun lim laa wa min tibihi tathiru li shutumi. Maodo nee na Moustapha ku set moom moo tax nga set, kooku mënta taq. Safaawu bàyyi bopp ba songu bëti Rasulullah ya, fekk ñu tusngal ko tusngal boo xam ne bu ci rëddee loxoom, loxoom du taq, waaye bët yaa nga ñuul kukku, da koo judduwaale moom Sayyiduna Muhammad. Mu songu biir ba, fekk ñu defar jumbux ba, amul góom, kenn kolewu ko, kenn band ko, te gusu ci góom. Mu ñun kanamu yonent Yàlla Muhammad bët du ci tege. Safaawu xoolul kanamu rasulillahi bi mu ko jubee, biir bët yi daa mel ne lamp lañ ci dëpp ba gisul dara. Mu siggi songu gémmiñ ga, fekk Moustapha juddu indiwaale Fanweeri bëñ ak ñaar, benn laalul morom ma. Yonent Yàlla Muhammad bu siiñ, bu muuñee, diggante bëñ ya day am ay jeu de lumière yu cay génn, mel ni ay felñeent. Looloo tax bi ko Babacar Sadiq di xool ba mu yàgg, mu muñ ko muñ, munu ko muñ, dañu ko neexul ba neexul, waaye li may ñaan Yàlla li ci gën a rëy mooy fu ma toll naay toog sa kanam, ngay wax ma di la xool, ceeñeer yi génn ci sa bëñ yi, may jàkkaarloog moom di ko noyyi, muy duggaat ci man, may yëg sama cofeel di yokk ci yow Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laxaat nii la yonent Yàlla Muhammad juddoo.
Oustaz, wax nga nu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne nit ñi màggee noonu lay màggee.
Déedéet. Bi mu juddoo moom Sayyiduna Muhammad, Cheikh Al Hadj Malick nee na laxaat li ngay màgg yow ci waxtu, moom la yonent Yàlla Muhammad di màgg ci une heure de ci benn minute. Li ngay màgg yow ci semaine, moom la yonent Yàlla Muhammad di màgg ci benn bis. Li ngay màgg ci weer, moom la Rasulullaay di màgg ci li ngay màgg ci weer, moom la Rasulullaay di màgg ci semaine. Li ngay màgg ci at, moom la Rasulullaay di màgg ci weer. Moo tax bi mu amee 9 mois moom yonent Yàlla Muhammad, liir bu am 9 weer moom Rasulillahi, ku mu dàqanteel moo lay raw. Bu la wanee ginnaaw, boo ko dàqee doo ko dab. Bu yoree xeer nga yor xeer, bu xàccee nga xàcc, boo sànnee mu sànni, xeeramay sut sa xeer, bu diiree jam, boo diiree lajj. Te boobu 9 weer la am moom Sayyiduna Muhammad. Booba amagul sax at mu mat moom Rasulillahi. Bu ngeen jiitlantee da ngay dukki, da ngay dukki dukki di ko dab, moom Moustapha day temp. Te booba mi ngi toll ci 9 at moom Sayyiduna Muhammad. Diggante boobu nag Makka gépp àndandoo wër Rasulillahi. Booba amul noon moom yonent Yàlla Muhammad, ndax booba ku ko gis da nga koy bëgg a jur, ndax taar bi ci xale bi moo leen jaaxal. Koo ci wax mu ni man daal doomi Abdullahi jeeg Aminatu, su ma sañoon sama doom lay doon, ndax xale bi taar bi mu àndal. Booba looloo yéem Màkkatal Mukarrama ak njàmbure ji ci xale bi. Booba looloo yéem Màkkatal Mukarrama. Amul benn bàjjan, du benn baay, du benn borom alal, du kenn ku noonu Rasulillahi ci jamono boobu, parce que ñoom booba Muhammadu ibnu Abdallahi la ñu teg bët, te Muhammadu ibnu Abdallahi la ñu téye. Makka benn problème rek la ñu am, mooy Muhammadu Rasulillahi. Boobu rek moo egsi, problème ba tàmbali. Keroog ba mu jotee waxyu, keroog la problème ba tàmbali. Waaye lu jiitu waxyu gi, ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni doomi Abdullahi jeeg Aminatu, Makka gépp moo ci gën a wóor. Looloo tax ñu tuddee woon ko Muhammadul Amin, parce que booba ñaar yi gën a seer ci nit, boo ko ko dénkee fekkaat ko ci moom. Soo ko dénkee kàddu, boo ko déggee yaa ko wax. Soo ko dénkee alal, na nga ko ko joxee nga koy fekkewaat. Ñu tuddee ko ki gën a wóor ci bu Makka gépp dajee. Yonent Yàlla Muhammad bi mu demee ba toll ci âge, ñii nee nañu bi mu amee 8 ans jàpp 9 ans ci lañ ko tuddee Mouhamadul Amin. Waaye li gën a wóor, Màkka gépp dajaloo nañ tuddee ko ko ba fu ñu toll di ko woowee Mouhamadul Amin. Waaye problème yaa ngay tàmbali, comme ni ko gars yi waxee, problème yaa nga tàmbali keroog ba mu demee ca xuntuma te daja fa ak Jibril alayhi salaam. Keroog la problème ya tàmbali. Keroog ba mu xëyee moom yonent Yàlla Muhammad, Jibril gane si ko. Moustapha ni ko lu xew? Mu ni ko sa borom moo ma yónni. Lu la tax a jóg? Mu ni ko nee na nga jàng. Lan laay jàng? Mu ni ko sama yoon nekku ci, jàngal, ndax jàng rek lañ ma sant. Te xam nga lu tax mu metti?
Lu tax mu metti?
Mooy kiy jàngale, ki muy jàngale ko raw.
Kiy jàngale.
Kiy jàngale.
Waaw.
Ki muy jàngale ko raw.
Ki muy jàngale ko raw.
Waaw. Jibril moo ñëw en tant que professeur.
Te Moustapha moo raw Jibril.
Te Moustapha du moroomam.
Dëgg la.
Moo tax iqra jooju Jibril wax yonent Yàlla Muhammad, bu ko jàppee jàngal. Déedéet, heure ba jot na, génnal joxe mission bi la. Parce que yonent Yàlla Muhammad, lu jiitu muy gane àdduna, li war ci moom yëpp Yàlla def na ko.
Dëgg la.
Bi mu nekkee leer la ko Yàlla jël dugal ko ci benn école, ni ma la ko mën a waxee, dugal ko ci benn école, école ba nekk 12 classe.
Muy géej yam ko jaarale.
Ok, fa qudratun minnatun ba mu yegg na ko Cheikh Hadj Malick indi.
Waaw, géej ya, géej ya.
Géej gu nekk Yàlla jaarale ko ci classe bu ne, Yàlla dugal ko fa classe bu ne, Yàlla dugal ko fa classe bu ne, Yàlla dugal ko fa, ba mu def 12 classe yeeg ñaar yëpp génn, bu ci ne mu atme. Bi mu génnee moom yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ni ko comme génn nga ci jàng mi nag, léegi li des mooy bala ngaa dem ci mission bi nga def formation.
Formation ba nag.
Waqaati an abu xooraan. Yàlla dugal ko nag ci biir géej gi muy xuus, mu def fukk, mu def ko, mu defal ko ko fukk fukk yooyu mu xuus ko, bu ci ne mu def ci formation ba mu yegg. Bu ci nekk dugg na ci yërmande, dugg na ci gu njub, dugg na ci ku dëggu, dugg na ci gu bàyyi cax gu ne mu dugg ci benn bu ci nekk mu def ci formation moom yonent Yàlla Muhammad ba jot diplôme am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu defee ci yëpp formation ba jot diplôme moom Rasulullah, léegi nag mission ba jot na pour Moustapha génn joxe mission ba. Looloo tax wa ghattahu li bulughil jahdi qaayilahu faqra wa qaala lahu ma zaaka min nuzumi. Loola kañ la? Iz karrara al ghatt marratin yaqulu lahu iqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi. Ba ranga matee nag, ba maanaam bi nga xamante ni 3 fan yi mat na, ci la ko Jibril wax ni heure bi jot na pour mission bi génn. Maanaam du iqray dem jël bic ak fooy di jàng mbaa créé ci tableau, déedéet. Loolu iqray demal ci pénc mi nga génne mission bi la, parce que formation bi def na ko ba pare moom Rasulullah. Léegi li ko dese mooy dem génne ji mission bi, mooy joxe mission bi.